Bisimilah, alhamdulilah, la ilaha illallah, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba. Ñu ngi leen di siyaar bu baax a baax. Boo ko ñuy topp ci Pexxe TV ak ci Xabal TV, ñi nga am mbégte dugg biir Géejawaay, ñëw ci café gi, seet si benn Baye Fall, benn champion, ñu koy wax Alioune Seye numéro 2. Dias, ñu ngi lay ziar.
Waaw, Omar Sall, maa lay ziar, di la bëggee, di la jox sa wàccuwaay. Gannaaw baatoon si bilaay mina seytaane rajim, dañuy sant Yàlla, julli ci Yonent bi rek, sant suñu ñaari waajur, di sant suñu sëriñ, sëñ Babacar Mbacke mu kabaro borom Daaru Salaam ak Gaawa, di ziar ñëpp, di màggal ñëpp, di leen baal àq ci weer bu koor bi, di leen baal àq ndax àq dafa sew. Tooñ bi ma yëg ak bu ma yëgu yëpp, maa leen ci tuub, di leen ci jéggalu bu baax a baax a baax, di baal ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm, sutura, tawfeex. Waaw, di bëggee ñëpp ak wa làmb yëpp, ñaanal jox seen wàccuwaay.
Mais milieu bi ñu la fekk nii dafa mel ne ay yu baax moo fi am yu jëm ci wàllum koor gi. Fii mooy fan?
Waaw, fii mooy axlu Daaru Salaam rek. Wax dëgg Yàlla, nii moom xam nga nii lañ fi nekkee. Buñ ne weer wi feeñ na rek, premier jour bi ba 30 jours yëpp nii lañ koy def. Waaw, defar suñuy fonde, defar suñuy café, defar suñuy dute ak suñuy meew, di ko jox jaamu Yàlla yi, waaw.
Mu nekk lu am solo, surtout fonde bi yooyu noonu, xanaa pour mbëri la.
Non, pour jaamu Yàlla yëpp la. Fii sax boo xoolee ñu fiy jël ci fonde ci xam ñu nekkul mbër ñoo ëpp fuuf. Xam nga, pour tout tànk yi la, pour mag ñi la. Xam nga, baax na ci, baax na ci dog, baax na ci xëdd. Waaw, moo tax xam nga ñuy def fonde, def café, def dute, def meew, def lépp.
Waaw, loolu am na solo trop, macha Allah. Mais dañuy desuwaat rek nga defal ñuy analyse en tant que amateur, en tant que doomu Géejawaay, ci combat yi waa Géejawaay jëm, rawatina combat bi def coow jamono ji, muy diggante Reug Reug ak Sa Thiès. Nan nga jàngatee boobu combat?
Waaw, combat boobu noonu dañuy sant Yàlla rek, di ñaan Yàlla suñu borom yóbbu ñu si ak jàmm, xam yóbbu ñu si ak jàmm bañ fekke ko, tal ko ci jàmm, Yàlla may Sa Thiès ndam. Combat bu neex la, combat bu àdduna yëpp doon xaar, combat bu làmb doon xaar, combat bu ñaari supporters yëpp doon xaar. Kon làmb ji nar a neex la daal, waaw.
Mais gars yi, jàngat buñ ci def, ñu ne Reug Reug façon communication bi muy communiquer baaxul. Yow en tant que mbër, loo ci gis?
Non, mooy li may wax rek, xam nga nit ku nekk ak sa gis-gis. Amaana Reug Reug loolu la sant ba koy wax. Ñii dañuy gis ne ni mu waxee, xam nga wàllu kuy nekk ci làmb war a ut ay combat, war a jaay sa bopp, noonu la waxee. Ñii dañuy gis ne communication baaxul. Nit ku nekk ni ngay gis-gis sa gis-gis. Ñooñu nag xam nga libre nañ, ku nekk ni ngay gisee, waaw.
Yow daal gisoo ci benn ngaañ-ngaañ daal?
Non, damay gis ne waxu làmb lay wax rek. Waaw, waxu làmb lay wax rek, waaw. Xam nga xale moom bu tollee ci guddeem, dara du ko të, te yaakaar na lu mu séntu rek war na cee mën a kii, waaw.
Mais siège bi mu jël samp ko Géejawaay nag, loolu loo ci wax?
Siège bi mu jël samp ko Géejawaay, ah mais loolu ay tombe la rek. Xëy na loolu da koy Yàlla da koy def ci ay nit daal. Ngay jékki-jékki dugg benn écurie daan fa, daanaat fa, wala nga dugg benn gox di fa daan, di fa daan. Loolu suñu borom moo koy dogal ci jëmm daal. Waaye nag am na combat de, am na combat. Sa Thiès moom du ñeexu ñebbe, waaw.
Mais kuy favori wu combat bi?
Fa Sa Thiès mooy favori bi.
Foo teg loolu?
Non, boo xoolee combat yi Sa Thiès bëre, xool combat yi Reug Reug bëre, nga xam ne Sa Thiès mooy favori. Képp kuy nitu làmb boo ko dékkee micro dina la Sa Thiès mooy favori.
Foo teg loolu, ci bëre bi wala ci xeex bi?
Non, ci bëre bi, ci sañ-sañ bi, ci combat yi nga xamante ni Sa Thiès bëre na ko. Waaw, soo ko defee analyse yi nga xam ne Sa Thiès mooy favori. Bàyyi.
Loolu tax daal nga jàpp ne mooy favori, mais ku ci nekk ñoom ñaar ñoo yem ay victoire, ku ci nekk am nga 14 victoire, mais li nga ko waxee, adversaire yi ñu dajeel, qualité yi ñoo dul benn. Mais buñ xeexee nag, buñ xeexee lu mën a xew?
Non, bu ñu xeexee ñoom ñaar ñëpp wax dëgg Yàlla mën nañu xeex. Mais Sa Thiès mu waneegum ci xeex, ci sañ-sañ, Reug Reug waneegu ko lool, waneegu ko wax dëgg Yàlla. Bu dëgg rek dee dëgg. Sa Thiès bu mu wane ci sañ-sañ ci xeex, Reug Reug waneegu ko, waaw. Mais Sa Thiès dina attaquer, dina la dóor, dina la xuus, dina la jàpp, waaw.
Waaw, dañu bëgg a desiwaat tuuti rek ci loo xam te ni jar na leeral, muy combat Clinton ak Reug Reug. Ndax seetaanoon nga combat boobu?
Waaw, dëgg la Yàlla bëgg làmb jooju moom fekk ma fi, mais Clinton moom moo daanoon Reug Reug. Loolu defe naa stade Parcelles la comme stade Ngor, stade Parcelles, waaw. Waaw, làmb yooyu démb ak tey la, loolu fàtte xaju fi quoi. Xëy na nag xam nga làmb moom moo baaxoo noonu, waaw. Mais nag ak lu mënti xew rek, dëgg la Yàlla bëgg, waaw. Mais Clinton moom daan na Reug Reug, waaw.
Mais ñi ne sans verdict la, ñi ne daan na ko tamit.
Loolu indiwul ay polémique tamit?
Non, amul benn polémique, amul benn polémique. C'est buy am polémique rek, c'est parce que xam nga waa camp Reug Reug ñoo naan ay sans verdict la wala affaire yi noonu, mais Clinton moom daan na Reug Reug, waaw.